Rek complice nga, Aziz.
Ku waxul rek.
Ku waxul complice nga, Aziz. Dëkk bi métti na, métti métti na torop, Aziz. Aziz, dëkk bi métti na. Waa ñoo lànk nag. Ils sont dans leur rôle. Liñ def moom lañ war a def, mooy woote marche, génne Sénégalais yi, génn ñu yuuxu seen ras-le-bol, parce que dëkk bi métti na. Pour ñëw nag ci kii bi nu mu tudd.
Centrale syndicale yi.
Centrale syndicale yi. Xam nga ñoom ba ñuy dem ci dialogue bi, demoon nañ, non? Ci dialogue bi la woon.
Non, pacte de stabilité sociale ak journée 1er mai.
Ah, mooy 1er mai bi li ñu tëggoon ak kii bi.
Xam nga Abass Fall, ministre du travail.
Xam nga gars yi dañ ñi dafa am ñu demoon, am ñoo xam ne dañoo bañoon.
Dañoo rasu woon, oui.
Dañoo rasu woon. Mais tey ñi rasu woon yey nañ leen, Aziz, parce que yow instant ngay dem di négocier
gouvernement bi.
Gouvernement bi. Yow gars yi ñi ngi yóbbu cercueil, parce que boobu ñaata nit lañ dàqoon, Aziz? Ba ñuy def loolu, ñaata nit lañ dàqoon? Xam nga cercueil bi mooy musuma ko gis man si histoire politique. Grand yow boo grand boo ko gisee nga wax ma, ñu indil la cercueil 1er mai boo xam dañ la indil cercueil. Présenté la ko.
Loolu mooy li la dénk dee la.
Li ñu la dénk dee na.
Repose.
Waaw. Mais en parallèle am na ñoo xam ne dem nañ doon négocier, mais tey seen négocier ça tombe à l'eau, parce que ñoom ñoo jógaat ne ñoom dañuy
annoncer des plans de guerre.
Gis nga état bi tamit, gis nga mu ñu fi nekk, ñoom it lu ñu wax duñ ko respecté, Aziz. Non, nguur warul doxee noonu. Ñoom ñoo am lu leen.
Mais ñoom aussi kenn saxalu leen lema ba ñuy signer accord yooyu. Est-ce que quand même waruñu woon am certitude que ne lii est-ce que dina mën a nekk fii ak temps, est-ce que lii dina mën a nekk, lii du mën a nekk?
Waaw, mais tamit xam nga état moom warul nax askanam. État. Non, état moom da ngay wax lu mën a nekk rek ngay wax.
Waaw, justement.
État warul nax askanam, Aziz. Lu mën a nekk, waaw, responsabilité yi, lu mën a nekk rek ngay wax. C'est-à-dire bu metti mu naqari, da ngay wax li mën a nekk. Parce que tey lii am nii. Li soo gisee ñuy kaas nii, c'est parce que ñàkk a wax li mën a nekk moo waral lii.
Ñàkk a respecté accord signé.
respecté Mais loolu du rôle état. Da nga ñëw, yow yaa ñëw ne dëkk bi dafa metti, il faut gars yi may la temps. Mais ñoom bu ñëwee ak seen ay plan de revendication, nga leen: ah gars yi, nii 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 la demee, il nous faut du temps diggante bii ba bii ñu régler problème bi. Mais ñoom it boobu léegi 1er mai léegi yàgg na.
Waaw, ñu bëgg a diire de.
Mi ngi bëgg a durer boobu léegi, ñoom dara, ah ñoom gisuñ benn avancé. Non, c'est normal ñu génn C'est normal ñu génn yuuxu.
4 at aussi bëri na.
Da gis nga Aziz, nee naa la gouvernement bi du neexu ñoo muñal de. Xam nga neexu ñoo muñal.
Lu tax?
Boo xoolee ñoom, boo leen xoolee. Non, doo bëgg a muñ.
Ah voilà.
Ñoom ñi ñuy jiite.
Ñi ñu jiite. Boo leen xoolee rek, ñoom ni ñuy dundee, doo bëgg a muñ, Aziz.
Pourquoi si?
Nee na don de soi, Aziz, don de soi.
Ah.
Ñoom parti bi, ñoom ñoo woote woon don de soi. Don de soi day commencé si yow. Ñii di punkal yi.
Maanaam daal da nga bëgg a wax ne ñoom dañuy yaataa yumbe le temps sénégalais
dañ ba mu neex. Aziz, xoolal gars yi. Aziz, xoolal gars yi ni ñu meloon ak léegi. Aziz, koo si gis mi ngi dañoo changé quoi. Te gars bi waxoon na, Sonko waxoon na ne soo xoolee président États-Unis, xam nga président France, bu leen falee dañuy màggat. Dëgg la. Obama gis nañ ko fi, biñ ko falee dafa béy jaaw sax à la limite. Parce que problème yooyu bari, dossiers yi ñoo bëri. Mais xoolal ñun suñu président bi.
Ah mais nag Bamba Ah.
Mais nag lan? Mais nag lan?
Mais Abdou Aziz.
Yow ngay ngande sa population di xool ñu toll, ñu mel ni ku lekku, ñu mel ni ay Éthiopien. Aziz, don de soi day commencé si ñoom.
Wax dëgg yàlla.
Si ñoom ñu nangu def ay sacrifice.
Waaw, mais xam naa changement moom peut-être est-ce que duñ leen ko nangul benn côté rek?
Nangu leen lan?
Benn côté boo xamante ni peut-être xëy na fañ nekkoon ak fi ñu nekk moom bokkul.
Non, man c'est-à-dire changement bañu ma ko. Yow sax boo amee tey, yow sax bu la yàlla defoon tey nàkkal la nay may la weccit, dina feeñ ci yow.
Waaw.
Man bañu ma ko.
Foofu laay waxee.
Mais population bi ñoom ñi ngi gën a ràgg.
Waaw, loolu it de moom.
Nan xool, nan dimbali population bi, man loolu laa wax.
Allez-y.
Abdou Aziz.
Waay.
Li Bamba di wax.
Oui.
Yomb na tekki. Li Bamba di wax dafa yomb a tekki. Yow nga am sa bon sa kër, bu xëyee ndekkee 1000 francs, yow mu defal la mburu bu 10 dërëm ak kaasu dute, ndax di nga ko d'accord? Question bu ma lay laaj.
Déet.
Parce que ñoom nee nañ ñoom suñuy mi daal ñi ñoo leen fal, jox leen xaalis, jox leen ay moyens, jox leen suñuy lépp pour ñu defaral ñu. Kon donc ñoom dañoo war a nekk suñuy service.
Ñoom suñuy mbindaan la ñoo leen fal.
Merci, mais mbindaan yi ñoom ñoo ñu gën a ñoo ñu ëpp confort. Xaalis bi ñoom ñoo koy yore. Lu ñu cotiser yóbbu trésor, si ñoom lay dem. Est-ce que loolu di nga ko nangu?
Ah.
Loolu mooy loolu la Bamba di wax. Loolu mooy wax bi. Wax bi mooy ñun lépp luñ fiy wax fii. Ousmane Sonko daf ko waxoon ba muy nekk ci opposition bi. Daf ko texé woon régime bi fi nekkoon en place. Da ne woon yéen seen population, au moment ñuy maigrir di mel ni ay Somaliens, yéen a ngi grossir. Koo ci gis mu ne fukk fukkaar. Mais ne avion présidentiel bi nga xam ne président da koy taal, nekk ci kaw di selfie, di def lu ko neex, ñun ñu ngi ci mbënn mi. Mais gis nañ ko fi si ñoom. Barki Dembo Ndiaye la fi dem Italie, Milan. Lan la fa doon def? Lan la fa doon def? Ku nekk mu buub yóbbaale délégation. Man gis naa fa ay soi-disant journalistes yoo xamante ni si xamuñu sax li leen war, nekk fa di taxawaalu. Loolu ban sens la amal réew mi? Dama ne njiitu réew wala kilifa réew bu jógee bàyyi teg tànkam, daf koy teg ci intérêt réewam. Wallahi azim, même benn minute bu muy perte, na nekk njëriñu réewam. Su ko munul rek, mu ngi commencé di trahir population te population bi, wallahi azim, ku leen def, ku leen trahir, di nga ko gis.
Sur le pacte.
Di nga ko gis vite fait. Parce que ni gis nga yaakaar dafa fort.
Loolu de.
Soo gisee Yàlla wax ci Alxuraan ne wax lu dul dëgg daf ko def crime. Daf ko criminaliser. Loolu la, parce que su ma la waxee lu dëgg nga yaakaar ci, su ma la naxee rek, affaire bi day impacté bu grave ci yow. Nañu bàyyi foog ne politique da ngay lëre, ku la dàq politique mooy ku la dàq manipuler, ku la dàq wax comme waa Pastef ni ñu koy defee. Loolu tifaaxan, loolu amul, loolu dafa aram. Loolu tey lu leen dab tey ci Sénégal nu mu méttee nii rek, démb seen démb la ñuy xoolaat.
Très bien, ba tey ñu des ak yow, wala allez, continue, continue.
Non, demal.
Pacte de stabilité sociale bi nga xam ne signé woon nañ ko, centrale syndicat yi, bon, dàq ñu amal ay yëngu-yëngal par rapport ak non respect des accords signés.
Ah waaw, mais xam nga yow nga ñëw, sa njiit taxaw, yow ministre nga taxaw, say agent yi andi la cercueil, mooy lii dee na. Yow bu fekkee ne da nga toog a ñëw ci table de négociation booy wax ne la Abdou Aziz, man de tey jii wax dëgg Yàlla bañu ma def li nga wax. Mais li ma fi am mooy lii naa la ko joxondi.
Dëgg dëgg.
Suñ demaatee ba filee aw weer nga ñëwaat, ñu toogaat leneen li fi ñëwaat, ma jox ko, parce que man sama rôle mooy yow nga nekk ci jàmm, mooy sama rôle mooy yow ma gën a ñoŋal sa dund ak sa liggéey. État doo nax say ñi nga jiite. Da nga di wax li fi nekk. Ñoom ne nañ dañuy wax dëgg. Loolu moo tax ñu génne les chiffres sont maquillés. Nee na ñoom dañuy wax li fi nekk. Moo tax ñu génne di naan ay kii dafa def lii, kii def la. Mais lu tax su ñëwee ak syndicat, su ñëwee ak travailleurs yi, duñ leen ko wax? Lan mooy tax loolu? Nit ki loo mënul, bu ko wax ne lii mënagul ne. Bis bu mënee ne dinañ ko def. Li fi mën a ne nag mooy lii, te ngeen am seen aqulaay taalaa ngeen def loolu, te xam ne Sénégal moom mooy combat bi. Le Sénégal moom mooy suñu combat ñun ñi ñëpp di wax. Mais pas ay intérêt crypto personnel. Parce que Pastef bi mu waxoon changement, waxoon ne système bi su ñëwee dañ koy dindi ba mu set. Parce que système bi moo tax depuis 60 ba léegi Sénégal avancé wul. Ñoom jëloon nañ ci misaal dëkk yoo xam ne avant les indépendances Sénégal moo leen rawoon. Tey seen dëkk yooyu raw nañ Sénégal. Mais ba ñëwee luñ ko teg, mais suñ ancien dirigeants yi dañ ko teg. Ne seen manque de courage, seen manque de compétence et patriotisme moo tax Sénégal dëkk yooyu mu maasandooloon tey ñu ko fi bàyyi. Mais ñoom bañ ñëwee di def loo xamante ni si ñee daawuñ ko def, dañ naan ah waaye sa waa ji sëriñ bi du lii ngeen ñu waxoon. Am na woykat bu wax ne li nga ma digoon boo ko mënee def ko, boo ko mënul bàyyi ma. Mais ñii mënuñ ko, defuñ ko ba pare jàpp ñu duñu fooyee, dañuy fooyee quoi, parce que soo gisee ni ñuy doxalee réew mi rek nga xam ne ñii pare wuñ pour liggéeyal Sénégal. C'est pas du sérieux quoi. Ñu baal ma nag Pastef, mais vraiment Sénégal yi seen yaakaar dafa tas si yéen. Te soo leen xoolul ni ngeen di doxee, dëkk bi dina ñaaw loolu ci kanam. Dina gën a ñaaw, ñaaw na, mais dina gën a ñaaw. Parce que li ñu def nii du dëgg du yoon.
En tout cas daal mouvement d'humeur yaa ngi commencé di bëri.
Waaw, bëri na, bëri na.
Même ñu ànd ak ñoom sax xam nañ ne dëkk bi
C'est-à-dire gars yi ñi ngi dajale loo xam ne bombe la boo xam ne bombe à retardement la.
Ak opposition bi itam.
Tôt ou tard,
récemment ñoom waxoon nañ ne bon taxawaguñu, xam naa ñi ngi am yu ñuy préparer dans tout ça. Ñoom peut-être politiquement la ñuy ñëwee ak aussi sénégalais yi li ñuy dund actuellement la
Non, ñoom c'est-à-dire loolu ñoom erreur boobu la ñuy def nag, suñu waxee rek ñu ne amuñu opposant. Aziz, gis nga li génn keroog fële.
Waaw, mais loolu du loolu, société civile la.
Mais waa gis nga li génn.
Oui.
Loolu spontanément la ñu génnee. Spontanément.
Alerte.
Aziz, loolu alerte la. Aziz, nit ñi nee la nit ñi ñi ngi toog seen kër yi.
Di observer.
Di toogaale loo xam ne tôt ou tard dañ ko fi génnee. Non Aziz. Aziz, naa la Sénégal ñu ñoo ko bokk. Sénégal un peuple la ñu wax, un but, une foi.
Une fois, oui.
Aziz, warul am boo yoonu inégalité.
Ñii nee naa la ñii ñoom. Parce que xam ban xaw ma ban parti. Mais ñoom. Ñoom moom dañoo waroon dem ak askan wi, ñoom dañoo waroon am yërmande trop si askan wi. Parce que non, si Aziz, parce que askan wi dañoo jaayante pour ñoom ñu ñëw.
Yàggul, yàggul, oui.
Dañoo jaayante pour ñoom ñu ñëw. Nan xool, nan dimbali askan wi, askan wi sonn nañu, Aziz.
Très bien.
Gars yi saa ma jógee plateau dem, xam lu may wax. Bamba, ngir Yàlla ak yonent bi, waxal ñu si gars yi ne leen ñu dimbali ñu, dëkk bi métti na, ñu relancer BTP bi. Aziz, damal fii xaar Yàlla, xaar Yàlla boobu, xaar Yàlla. Da ngay dugg si koñ, maa ngi jégalu quoi. Mais da ngay gis plus de 20 personnes, ñëpp ay góor lañu.
Toog.
Toog. Te ñooñu amoon nay chantier yoo xam ne daan nañ dem même bu dee journée 3000, journée 4000, dañ ko daan dañ si daan dem grand bi. Yow si BTP ngay yëngu.
Xam nga dafa am lu ma lay
Mais boo téye BTP bi, ñooñu ñëpp xam nga.
Lu ma koy yokkal mooy, man dama da nga daan xëy autant, da nga daan xëy soxla ouvrier, manœuvre 5000. Maçon 10 000, ne la wàcc fay 9 heures, mun la 4 heures lay wàcc te da nga koy neexal. Man dama daan taxawal sama oto pàkk yi fii ne dama soxla temps, ñu ne ma waaw am na de, mais temps la. Man leen déet, heure bi, ñu ne ma heure bi kon nga dem, amul neexal, ndax tellement que affaire bi dafa bari woon. Ñëpp a ngi woon. Ñëpp amoon nañ liggéey.
Liggéey amoon na.
Chantier yi partout, mais léegi même bu ñu ko relancé sax, nit ñi seen xel du dal. Imagine tey yow.
Ñi doon dugal xaalis.
Abdou Aziz, Abdou Aziz.
Wóolootuñ.
Abdou Aziz leb 30 millions ne day tabax, nga dem ba ci kanam arrêté ko. Mais 30 millions yooyu noonu, matériel bi am na lu disparaître, parce que fer boo ko tegee day oxydé, ciment day varié, loo teg. Mais yàq bi lu mu yàq mënoo di ko wax. Tey soo koy wax sax dañ naan yow da ngay sosal régime bi wala da nga leen contre. Fekk na Yàlla xam na ne soo jëloon yow sa micro trottoir dem ci pàcc yi nga laaj gars yi. Non, di nga dégg leneen loo xam ne man du ma ko mën a wax ci plateau, ñoom dinañ ko waxal seen bopp. Loolu moom xaw ma ko leen ko digal, mais loolu échec total la. Loolu foofu waruñ ko woon sax laal même ay saytu. La confiance n'exclut pas le contrôle.
Parce que li ñëpp di wax, ah, BTP bi.
Non, saytul. Mais Abdou Aziz, bâtiment mënoo ko teg ci machine di ko yóbbu, loolu c'est impossible. Terrain bi sax.